Fasloon lii ab dog la fii nawaaxidi ca lay toj njàpp. Nawaaxidul wuddoo i lay toj njàpp. Atat dikk na ahdaasan ci loo xam ne da koy sos, wa asbaaban ak loo xam ne da koy sabab. Loola nag dikke nañu ko anhum ca gaayu baax ya, allah ma xat sabat ci lu ñu saxal. Ahdaasuhoo la koy sos, bawlun mooy tuur ndox, wariixun ak ngelawal, masyu ak lu ñuy wax masyu bu génnee ci bantab tuurukaayu ndox. Ndox mu weex la, amut couleur, couleuru ndox la yor, waaye nag day xawa far. Bu fa génnee njàpp toj ne. Waxaa itun ak tuur dugub bu gaaree njàpp toj na aydan ba tey. Kasaaka niki noona wët yu ndox mu mel ni fëriñ bu ñu xéew la, ma ngay génn ca buntab tuurukaayam ndox ci ñenn mag ñu tawat ña. Bu génnee njàpp toj na. Asbaabu woo la koy sabab moom njàpp mu toj nag, al ixmaau mooy xëm, wa nawmu saqil ak nelaw yu diis, wa sukuru ak mandi, wal junoonu ak ndof. Yii yépp mën naa sabab njàpp mu toj. Fax fas na nga wattandiku yaa nabil, yow aji xellu ji jàng sa diine ba xàmme yooyu. Wa xubletun foonante day toj njàpp, bil anfi ci bakkan aw bil fammi mbaa ci gémmiñ. Ñaar yooyu min na nawaaxidi bokk na ci ay toj njàpp. Bi xawlil xarmi ca waxi sang ba nga xam ne géeju na ci xam-xamu feq. Wa massul maratin laal goog jigéen laal na ko li farjiha ñeel bërëbëb tuurukaayab ndoxam day toj njàpp. Waaye nag kasaa niki noona bi sarti iltaafi ci sarti kow ku jigéen kooke lënkal baaramam mu egg mbaa mu romb buntu ba. Faraahi na nga sàmm almaxësa jàppwaay ba, waaye bu ko tegee ca kaw bërëb ba rek njàppam du toj. Waaye bu rombee bërëb ba nag lënk jëm weesu buntu ba njàppam toj na. Wa massukal mar'ati, wa massukal mar'ata, bu dee yow góor nga laal nga jigéen sa njàpp toj na, waaye in xasatta li lasatin bu dee laal ga dang caa jublu woon bànneex, awla mbaa déet sax jubluwoo ca bànneex, waaye waxat wa jatta far bànneex mujj na la ca fekk, su boobaa sa njàpp toj na. Kasaaka niki noona masu zakkarin góor bu laalee bantab tuurukaayab ndoxam, yaa saahi yow saa mbokk, bi baatini asbuhika bu dee laal ga ma nga ame ca sa biir waaram, aw biraahi mbaa ca sa diggal téng, ca sa biir téng, bu dee fa la laal ga amee sa njàpp toj na. Muy xees-xees bi ci loxo bi, biir baaram yeeg biir téng li, fu mu fi laale bantab tuurukaayab ndox njàpp toj na. Wa mooxi nun ak aji xellu kok mi ngi ànd akam xelam bi tuxri ci mu wóor ka ne laab na, waaye mu dem ba yàgg sàkka muy sikki sàkka fil xadas ci laabam toj naam tojut, aw jaba warlu wes na ali ci moom alwudoohi mu dem jàppiwaat. Ka ko warlu ca moom nag man bëxësa mooy ka nga xam ne gëstu na xam-xamu feq.
In lam yàkkun bu deene kooka nekkut mu was wisan di koo xam ne day boroom ak jax-jaxee xel, la muy naax daa bari, muqtabila mu nekk koo xam ne boroomam xel mu yàqu la, day naax ak a naaxaat rek. Su dee kooku la nag fala ihadata alayhi, bu mu dem di jàppaat, ndax moom yàlla dara bind ci moom ak matadi musjala lu mën di doon, des na ko jéggal matadi googee. Wa aw jabat warlu nañu ahlu nazari ña nga xam ne ñooy nit ñu jàng ña te toxale seen njàng mooma ca yonent ba, warlu nañu ci lil mas yi jëmmi mas yi xas la zakri jaamab yàlla bu góor boobee loola dal mu raxas bantab tuurukaayab ndoxam bépp. Mu mel ni da nga ne lan mooy mas yi? Mas yi ndox mu amut couleur lay doon, mu mel ni ndox rek muy génn ci góor, waaye nag day far tuuti, day xaw a mel ni laalo. Min doonil unsayayni, bu demee nag ba génn bu mu raxas yaari gaay ya, waaye na raxas bantab tuurukaay ba ndox ba lépp.